تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Ñoo ngi commencé sunu kàddu ci nuyu monsieur le secrétaire général de l'UCAB, nuyu le doyen de la faculté, nuyu aussi le directeur de la pédagogie, nuyu aussi mboolem professeurs yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu teew ci jotaay bi te nekk fii ci centre Touba. Toftal ci nuyoo bi mboolem ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ñu tuddee personnel de service et d'administration, muy tuddee les PATS. Di nuyu aussi nag nuyoo boo xam ne dañ ko jagleel mboolem ñi nga xam ni ay nouveau bachelier leen te ñoom ñoo waral jotaay bii nii. Di leen sant d'abord ndax woote ñu wuyu si la aussi yombut, jafe na jafe goo xam ni bi ñu leen woowee ak léegi xëy na à peu près ci une semaine la toll wala bu baree bu bari 10 fan. Mais gis naa ni affluence bi, nit ñi woot ñu wuyu si nañ bu baax a baax, macha Allah. Te loolu day wane ni yaakaar ngeen lool UCAB ci seen, ni ko monsieur Cissé waxee, seen cursus universitaire. Donc yaakaar ji ngeen am ci UCAB, Yàlla bu ci dara yàkkiku. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen entamé ko seen formation ci UCAB, jeexal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni ko suñu présentateur bi waxee, muy le professeur Khadim Mbacké ki ñu nuyu d'abord, waaye du ma fàtte jagleel aussi nuyoo kenn koo xam ne mu ngi ci jotaay bi te mu nekk koo xam ni c'est un père, bon, nekk koo xamante ni ñun aussi moo ñu initié ci travaux d'administration, travaux administratifs yi. Lépp loo xam ne ci biir UCAB ñu ngi ciy yëngu tey ci wàllu administration, ci moom lañ ko xëy na lañ ko nampé wala ci moom lañ ko jàngee. Maa ngi bëgg wax Oustaz Abdou Salam Lo. Moom Yàlla dogal na moom moo nekkoon premier directeur bu sëñ Mamor nommé ci centre bi mu nekk, UCAB bi nekk Bambey. Man yaakaar naa man la fa jëkk affecté comme koo xam ne moo koy jege, assisté ko. Ñu nekk nekkin bu rafet, mu nekk fa nekkin bu rafet aussi, di ko jege sëriñ bi, jege ñëpp, bokk ci liggéey bi tey ba tey. Ñun suñu service wala bokk suñu direction bi ñu nekk te ñu tuddee ko scolarité et des systèmes d'information, mën naa ni ñun ñooy seen buntu, yéen étudiants yépp ci UCAB. Xëy na lépp lu leen soxal rek wala mu yitteel leen, daanaka lu ci gën a bari ci suñu buntu lay jaar, ñoo koy jàllale ci kuréel yi wala boog ci direction yi gën a kawe ci au niveau central. Donc mën naa ni kon na ngeen xam tey ñu bari ci yéen sax xëy na maa leen doon wool sama bopp personnellement. Am nañ sama numéro téléphone, mën nañ ko am itam. Ku lépp lu waay soxla ci UCAB lu nekk, xëy na bu dee question bu ñuy laaj la, bu dee lu ñu war a lijjanti la te ñu war a nekk luñ loo xam ni UCAB moo la ko war defaral, donc ñun bokk nañ ñu ko war a def. Muy kon liggéeyu scolarité du lenn lu dut saytu kayitu étudiants yi, accueillir leen, orienter leen, mais itam gérer lépp luy information boo xam ne ñoom war nañ cee jot. Kon ñu ngi leen di ñaan fas yéene Yàlla dimbalunu ba li nga xam te ne ni ab liggéey la te UCAB dénk ma ko, mu fas yéene ko dox sama digg ak yéen, Yàlla bu ci dara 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 na sax, Yàlla na nekk liggéey bu mucc ayib. Ak comme ni ngeen ko tàmbalee ni dal na sama xel, te itam kenn ku ci nekk bi ma la woowee téléphone bi ma la waxtaanee itam gis naa ni ku bëgg li ngay def la bokk. Aywa, man fi may tàmbalee xëy na sama waxtaan ci sama kàddu ci ñaari pàcc lay jëm. Benn bi mooy choix d'orientation, c'est-à-dire yéen ñëpp bi ñu leen indee UCAB, ñuy listu étudiants yu xaw a takku, dañ leen a yombalal, UCAB dafa leen a yombalal, ndax daf ko méngale yombalal googu ak li ñuy tuddee contexte bi nga xam ne dañoo nekk ci contexte pandémie. Ñu ne léegi étudiant bi nañ ko fexe ba inscription yi, surtout inscription administrative yi, mu nekk guichet unique, c'est-à-dire fu waay nekk na xool UCAB bi ko gën a jege, mu dem foofu mu inscrire. Nga inscrire foofu nag, ça ne veut pas dire que ni da ngay foofu ngay jànge, déedéet. Dañ lay bàyyi boo inscrire ba noppi, jox la filière yépp.
Ne la nag am nga droit choisir bu la ci neex, tàmbaleel ni bii moom a gënal, bee moo ko topp, bee moo ko topp, bee moo ko topp, ba muy juróom-ñaari filières yi nga xam ne ñoom la UCAB di def formation. Donc formulaire bi ñu leen jox nii, muy tuddee ko formulaire de choix d'orientation, bu ngeen ko xoolee, ñeenti centres yi nga xam ne ñoo nekk des centres opérationnels actuellement ci UCAB, ñoom ñëpp ñu ngi ci, muy centre de Dakar, Bambey, Touba et Saint-Louis. Ci centre bu ci nekk, filière yi fa disponible, formation ya fa nekk actuellement, nekk loo xam ne mi ngi opérationnel na, mu ngi ci suuf. Booy xool kon da nga gis ni centre de Dakar am na ñetti formation, mooy li ñu tuddee leen ay licence: informatique de gestion, administration, électromécanique. Pour le centre de Bambey, am na lu ñu tuddee agri élevage. Pour le centre de Touba, les sciences religieuses. Pour le centre de Saint-Louis, pêche, aquaculture, technologie agroalimentaire. Donc muy boo ko xoññee day nekk juróom-ñaari choix. Donc moom loolu mooy wane ni kon étudiant bu ci nekk am na droit def juróom-ñaari choix. Yéen ñëpp da ngeen def juróom-ñaari choix. Du may choix yi noo koy defee, da ngay xool bi nga xam ne ci nga gën a bëgg a dem, nga def ko un, quelle que soit sa position ci formulaire bi. Nga xool ba nga jàpp ni boo amul bii de, bii moo ko topp moo la gënal, nga def ko deux. Nga xool troisième bi ba nga bala ne moo la gënal ginnaaw ñaar yooyu, nga def ko trois, ba mu mat sept yépp mat. Ew mais balaa boobu, li nga jëkk a def mooy remplir sa prénom, remplir sa nom, remplir aussi sa INE. INE, c'est quoi? C'est identité numérique de l'étudiant. Identité numérique de l'étudiant mooy numéro bi ñu leen jox bi ngeen inscrire Campusen, te mu dàmbalee ak A te jeexee pour cette année. Bu dee góor mu ngi jeexee 2021, bu dee jigéen mi ngi jeexee 2022, parce que 1 bi ak 2 bi, 1 bi mooy wane genre bi, mooy wane sexe bi, mooy ni góor la, mooy wane góor la, 2 bi mooy wane jigéen la. Numéro boobu lañ moom la ñuy moom ngay diggu dugal ci INE bi, moom nga fiy def. De te bul fàtte nag, bu ko fàtte, parce que moom moo mën a tax tey bu ñu gisoon tey ñaari étudiant ci biir formulaire yi, ñu mën a xam ni kii bii la moom, kii bee la moom. Te itam numéro boobu ngeen ko fonk lool, ndax ci seen biir cursus universitaire bi yépp, ba bu ngeen demoon ba keroog ngeen di pare, ministère ci la leen di identifier, moom la leen di xàmmee. Na ngeen ko fonk lool. Da ngay gis yenn saa étudiant moo la man de sama INE dama ko fàtte, wala ki ma inscrire woon Campusen day nekku fii wala nii. Non, bu leen ko nangu. Loolu da leen ko am yéen ñëpp. Bu ngeen ko defee ba mu yegg, ñi leen ko joxoon danañ dil soit ci yéen benn par benn, ramasser ko. Bu ko defee nag léegi, kenn ku nekk ci yéen, li UCAB am yéene mooy orienté ko fi mu bëgg. Li UCAB am yéene mooy orienté ko fi mu bëgg. Ah, bu fekkee ni tey fi nga bëgg kat 100 rek la mën a jël masal, wala 200 rek la mën a jël, 200 la mën a jël, ah, te nga bokk ci ñi ko demandé ñu bari, ñu ëpp nombre bi, ñu ëpp lim bi, ah, dañ naan kon kii kat dañ koo seetal ci ñaareel bi, mooy bi nga xam te ni su amul première bi moo ko gënal, te mooy deuxième choix. Noonu la ñu topp choix yi ba mu àgg ci sept choix. Loolu moo tax li gën a am baax mooy nga remplir juróom-ñaar yëpp. Ay numéro rek ngay def: 1, 2, 3, 4. Numéro yi mooy marqué ni ordre bi mu doon am ci sa biir choix. Li ci des, danaa laal tuuti loo xam ni bon, le professeur Mohamed Talla Cissé ñëw na ci, mooy dañuy seetlu ni bu baax a baax a baax bi ñu tàmbali UCAB ak léegi, étudiants yi ñuy orienté depuis Touba ubbi, ñu ëpp ci ñoom dañ naan man kat bac arabe laa am, Touba day njàng fa laa gën a bon, fa la sama njàng fa la ëpp yaakaar ni fa lay gën a yombee ci man. Mais programme bi ñu tëral ci mboolem filière yi nekk ci UCAB, amu ci benn bu ngeen mënut, parce que bi ñu koy def dañoo xam ni lii ñuy tëral nii, programme bi ñuy tëral, dañ koy tëral pour ay arabisants. Kon bàyyi nañ leen xel bu baax a baax a baax a baax, bu ci kenn ragal. Te itam loolu moo tax li ñuy tuddee année préparatoire jóg, AP, looloo ko tax a jóg, ngir xool xëy na ki am bac arabe kat xëy na mën naa néew doole ci yenn langues yi, lu mel ni ki langue français wala langue anglais, wala mën naa néew doole ci discipline scientifique yi mel ni maths ak SVT wala physique chimie. Ah, te am na ci yenn domaines yoo xam ne boo koy jàng faaw nga am loo xam ci yooyu. UCAB bàyyi na xel loolu, xam na ne yéen bu ngeen demee di jàng ci ay baccalauréat yi ngeen am, ci baccalauréat série L la bokk. Ah, série bi lettre la, ñu ngi tuddee lettre et civilisation, langue et civilisation arabe, moom la tuddee laar. Kon bac bi ngeen am bac L la, mais teewut ngeen mën a def ay filières yoo xam ne booy xool bu doon ci yeneen université bu dul UCAB, Ay bachelier scientifique ñoo koy def. Kon loolu UCAB bàyyi na leen xel bu baax a baax a baax, te ñi ko lal tëral ko teg programme yi, ñu seen xam-xam màcc ci jàngale la ci yéen ci niveau yépp nag. Kon bu leen ragal benn filière. Te itam damay faral di wax, wax naa ko démb Dakar, ma ni leen njàng moo xam ne soo ko jàngee ba noppi, boo jënnee rek yaa ngi pare nga, da nga am nga sa métier. Bu ñu la joxee léegi atelier nga liggéey, wala bu ñu la embauché woon tey rek nga nekk ci liggéey bi. Ak njàng moo xam ne soo ko jàngee ba noppi, soo bëggee liggéeyaat leneen, da ngay demaat defaat formation. Est-ce que ñaar yooyu ñoo bokk? Te fi àdduna toll ci développement, wa dëgg Yàlla, su lañ la ubbilee filière yoo xam ni day ubbi, da lay jàngal métier, jamono ji ko am métier ak ko amul métier mënuñoo yem. Moo tax maa ngi leen di bàyyi di en tant que rek grand frère, maa ngi leen di soññ ci ngeen bàyyi xel lool soit yi ba bàyyi xel yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu ay filière professionnelle. Te it nag bu leen ci ragal dara, ndax wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yéen, arabisant la comme yéen, te mën naa wax ni sax sama parcours moo gën a atypique seen bos, parce que dama demoon, dama def daaray tarbiyewu, dama demoon dongo nekk da laxasaay ba pare ñëw commencé jàng arab ba def bac bi ba continuer def sama jàng. Te fa may doon jàngee itam, li ci ëpp tubaab laa doon jàng ci bu ma ne après bi nga amee bac bi. Loolu day wane ni rek kon yéen lañ gën a waajal que sax man. Kon lu moo man rek man ngeen ko, wala boog man ngeen lu ko ëpp sax fuuf. Tey itam bu ma amaatoon possibilité bii ngeen am tey, damay ñëwaat choisir les filières professionnelles, defi ay métiers yu am solo yu mel ni ki si docteur Cissé wax, te mu nekk yoo xam ni bu ci nekk, wax dëgg Yàlla, àdduna kenn mënta wax développement te doo ko tudd. Loolu mooy li nga xam ne moom laa waroon wax rek ci wàllu orientation yi. Bi ma ci des rek yokk ko ci te mooy dafa bari UCAB ñu ngi leen di état di jox, indi leen fi ci étudiants yi, surtout ci niveau bachelier yi. Même ren am na ñoo xam ni déjà ñi ngi exercer benn métier, te li ci gën a bari, buñ dee 100, mën nga ne 90 bi ci day ay instituteurs lañ. Ñooñu léegi ban filière moo gën ci ñoom? Ah, ñooñu wax dëgg Yàlla, bi gën ci ñoom mooy ñëw Touba fii, moo gën ci yéen fii, ndax filière professionnelle mënuloo ko def te doo teew. Njàngum métier, imaginer leen ñun yéen ñëpp, kenn ku ci mën a jàng dawal oto te doo yor oto di ko dawal, te néewu ci oto bi di lang wala néew demoo auto école. Ndax man nit mën naa jàng conduire à distance? Est-ce que nit mën naa jàng installé wala naa jàng mécanique te nit à distance? Mënul nekk. Te li ñuy jàng fii Touba, mën nga ñëw di jëflante ak administration, di jëflante ak sa moromu étudiants yi, di yóbbu support de cours yi, di préparer, di ñëw di def examen, di ci jàll. Lu mën nekk la. Donc ñooñu nga xam dañuy exercer métier, surtout ku ci am, ku ko ci am rek, ku am métier moo xam da nga koy def te wóor na la ni pare woo pour bàyyi ko ñëw con fili formulaire bi amut champ bu ñu def loolu, waaye nga bind ko ci marche bi ci suuf. Loolu day tax ñu bu ñu leen di orienté, ñu gën a bàyyi xel ni yéen a ngi exercer benn métier, te loolu day tax yéen ñu dimbali leen ba ngeen mën a des UCAB jàng ba li ngeen bëgg muy licence a ngeen am ko gën ngaa néew. Beneen bi des te étudiants yu bari démb laaj nañ ko, muy est-ce que ñun dañu am nañu am danañ am carte étudiant, danañ am ay certificat d'inscription ak yooyu? Ah daa kay ngeen di ay étudiant, état fu mu leen yóbbu rek, xam leen ni càmbar na ko ba mu wër ko ni mën ngeen faa def formation, mu yóbbu leen fa, ba mu wër ko ni lépp luy étudiant war a am da ngeen ko fa mën a am, mosoo leen faa yóbbu. Aywa, kon bu leen tiit, incha Allah da ngeen jot seen carte étudiant à temps, da ngeen jot seen certificat d'inscription yi à temps bu seen inscription yi matee, parce que fi mu nekk nii da ngeen defagun benn partie rek ci seen inscription. Inscription administrative ngeen ko mooy yéen ñëpp dem ngeen valider seen orientation, fay valider seen orientation. Bu ma ko waxee mooy valider seen orientation bi leen ministère de l'Enseignement supérieur orienté ci UCAB, nga dem fay frais d'inscription, joxe sa dossier ci benn ci centre UCAB yi. Mu des nag léegi kenn ku nekk ci yéen wax nag lii laa bëgg a jàng. Loolee nga bëgg a jàng, dañuy xool fa mu nekk, ñu jël sa dossier yóbbu ko fa. Yow bu ko defee nag nga demaat foofu nag, jeex mottali nag sa inscription. Mottali sa inscription du da ngay fayaat dara, amul leen looy fayaat. Te bu fekkee dossier bi nga doon joxoo yoon fii mat na, ak foo mën a jàngee, dañ koy jël rek del yóbbu ko foofu. Boo demee da ngay dem ñu def formalité yi, àggale sa inscription bi, jox la sa carte ak sa certificat d'inscription. Loolu mooy ci kàddu gi nag. Ñëw sama kàddu li mujj, te mooy partie bi nga xam ne étudiants yi itam yu bari dañ koy faral di laaj, mooy bourse. Est-ce que yéen ñi ñëw UCAB da ngeen am bourse wala du ngeen am bourse? Ay étudiants yi ngeen, ay étudiants yi ngeen comme ni ko yéen étudiants yi doone. Droit yi ñu am ngeen am, ay Sénégalais ngeen comme ñoom. Da ngeen di am bourse bu fekkee ni critères yépp matal ngeen ko.
Bi may njëkk ci critères yi bourse mooy ni ñuy joxee bourse. Képp koo xam ni admis nga ci examen baccalauréat d'office, maanaam jàll nga, jënd nga ci li ñu tuddee premier groupe, mooy am nga d'office, kooku dañ koy jàpp ni bu amee mention bien day am bourse d'excellence. Bourse boobu d'excellence boobu mi ngi toll ci 10,002, 60 000 par mois. Mais du weer wi rek boo tàmbalee jàng rek ñu tàmbalee ñëw, déedéet. Mën naa dem 3 ba 4 weer, état bi soo ko xëy xëy defal la rappel, jox la lépp yëdd la. Ki am mention assez bien, bon, mention bien mooy li ko dalee 14 jëm kaw ba 16. Boo xasee mat 16 nga dugg ci excellent. Loolu bariwul ñu koy am sax Sénégal. Très bien. Léegi nag mention assez bien moo tàmbalee di 12 jëm 13 99. Soo amee mention boobu am nga bourse entière. Bourse entière muy toll ci 40 000 francs. Soo fekkee da nga admis d'office, jàll premier groupe te amuloo mention assez bien, c'est-à-dire yaa ngi am 10 ba 11 99, am nga demi bourse. Demi bourse mu ngi ci 4000. Su fekkee da nga jàll nag ci li ñu tuddee deuxième groupe, muy li ñu tuddee dawru saani, deuxième tour, kooku moom pour cette année mënuloo am bourse, mais li nga mën a am mooy aide. Aide mooy ndimbal boo xam ni état daf la koy jox, ministère da koy joxe, direction des bourses moo ko yore. 20 000 la, benn yoon la koy fay, jeena. Loolu mooy lu jëm ci taux yi. Waaye kenn ku ne booy dugg, ki tàmbalee aide par exemple ñëw comme am na bac, te bi mu am bac mi ngi ko am deuxième tour, ñëw ñu di ko jox aide. Su defee AP, année préparatoire, jàng ko ni mu ko war a jànge, am ci résultat yi mu war a am, su amee résultat yu baax mën na jóge ci aide, bu déwénee mu dem ci demi bourse. Ki nekkoon ci demi bourse tam, ki doon am 20 000, bu góorgóorloo bar am moyenne bu baax a baax a baax, moom résultat yu baax, mën na jóge aussi ci bourse entière jàll dem ci, jóge ci demi bourse dem ci bourse. Bu fekkee ki amoon mention assez bien mën na jóge ci bourse entière dem ci bourse d'excellence. Donc changement de taux bi benn yoon la mën a doon ci biir cycle licence bi. Yooyu na ngeen ko bàyyi xel. Tey itam képp koo xam ni say at dafa ëpp 30 at, bul ko xaar, bourse moom mënuloo ko am. Déjà yow benn critère boobu moo lay génne. Même soo amee baccalauréat nga am mention très bien, mënoo am bourse, parce que enseignement supérieur, depuis réforme bi président bi le professeur Souleymane Bachir Diagne jiite woon, dañoo changé ni ñuy joxee bourse yi. Ku ëppal ay say at ëpp 30 at, dootul la jox bourse. Kon loolu yëpp yu mat a xam la, ndax lu ci gën a bari étudiants yi dañ koy faral di laaj, parce que bu ñëwee dañ loolu di question yu ñuy laaj lay doon. Tey itam képp ku ci am bourse itam, boo sàgganee ba farluwoo ci njàng mi, bu déwénee mën nga ko ñàkk. Bi ci des te moom laay mujjee pour daaneel sama kàddu nag mooy bourse yi nag, diw dana ko am ak diw di ko am, loolu UCAB moom amu ci benn cër. Lim ci am rek, ministère bi leen fi indi moom moo am, mooy direction de l'enseignement supérieur, mooy defar liste yi, jëbbal ko direction des bourses bi fay bourse yi, mu fay leen. UCAB li mu ci am mooy bu ko direction des bourses ne ana étudiants yi ñëwoon foofu, jox ma seen résultat, mooy ñaata la ñu am moyenne, ma seen mention yi fu mu toll, et cetera. Bu ko fee moom ñu def mu remplir yooyu carnaval yooyu, dem liste yooyu, dem de jëbal ko direction des bourses pour mu mën a programmer fay leen. Loolu rek mu ciru UCAB, mais UCAB mënul xañ benn étudiant bourse wala mu forcé bañ fay benn étudiant bourse. Loolu teel leen ko xam, mu leer nañ, du UCAB mooy joxe bourse, mais l'État du Sénégal jaare ko ci ministère de l'enseignement supérieur, surtout ci direction générale de l'enseignement supérieur, moo jox ndigal waa direction des bourses pour ñu fay ñi ko yelloo. Kon maa ngi jégg lu baax kàddu gu guddi gi, maa ngi rafetluwaat organisation étudiants yi nga xamante ni ñooy ñu naa ko moo tuddee anciens yi, ñoo leen dalal. Loolu wax yàlla ñu te amicale bi jiite ko, te kenn ci ñoom jël kàddu muy le président de l'amicale, lu am solo la def. Tey ni ngeen def nii, loolu rek la. Àdduna dara amu fi lu du teraanga. Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm ñi ngeen fi fekk, ba kenn ku ne li ngay yóotu yàlla na ci jot. Loolu suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax, di sant bu baax ñi teew ñëpp rek. Jërë ngeen jëf.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.
وهب لي وارزقني بكل